Gars yi, ñu déglu Fouta Tampi tuuti. Nee na day jéggalu noonu bay jooy. Ñu déglu ko tuuti.
Laal naa seen pas-pas, laal naa ki ngeen bëgg, traité naa ko du góor jigéen, wax naa ko lu ne te teguma ko fenn. Ci sama naf su bakkan laa ko teg man. Soxlawuma ñëw Pastef, lijjantiwuma leen. Mais sama conscience tranquille, dama leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, baal leen ma.
Baal nañ la.
Baal leen ma àq te Yàlla.
Xoolal yow, baa amee kaa war a jéggalu, yow baa amee kaa war a jéggalu, Ousmane Sonko la, mais du ñun. Fii laa fi waxal keneen ki ni mu tudd kii waay MC Niass, nga génn baalu ko. Mais li nga waxal Ousmane Sonko si la ñaaw, loolu ab xol antalu ka. Te mosulaa la wax ne Ousmane Sonko baal ma àq. Non, ñun Pastef, ñun garaawul de, ñun la la neex nga wax ñu, mais Ousmane Sonko lañ bëgg nga baalu ko. Ousmane Sonko nga def live na Ousmane Sonko baal ma àq, ñun loolu la ñoo xaar si yow. Ba yeboo nga jooy deret, man moom dama part personne, man baalu ma la, man baalu ma la tey, baalu ma la ëllëg. Bés ba jéggaloo nag Ousmane Sonko, def vidéo jéggalu Ousmane Sonko mu sell man, ah man ma baal la, parce que yaa ko tooñ, xas nga ko lu ne. Waaw, yaa ngi naan traité naa leen ay ak góor jigéen ak yow. Déedéet, traité wuñu góor jigéen. Yow da nga tudd turu Ousmane Sonko, waaw, wax si jaar si moom la bon. Loolu laa bëgg nga defaat vidéo nga tudd ak turam ne Ousmane Sonko baal ma àq. Waaw, ñun boo ko defee patriote, ñun ñu baal la. Loolu kese la.